Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Lii benn débat la boo xam ne nii mi ngi doon dox ci benn xale bu jigéen bu ñuy wax Mami ak Cheikh Baye Niass. Mami nag dafa mel ne benn kimit la, waaye bi mu ñëwee dafa wax rek ne daal dafa gis ay yu négatif ci Alquran moo xam ne nii tax na daal mu xaw a choqué wu. Te kimit yi tamit dañ koy jox ay aay yoo xam ne nii daal day wan ne maanaam xaw nañ koo convaincre pour mu dem fekk ji leen. Léegi nag mu ñëwoon fii ne daa bëgg ko gindi, waaye nag bi ñu fuyetee tuuti gis nañ ne ndekete xale bu jigéen bi kimit la déjà ba pare, nekkut ku réer koo xam ne daa bëgg ko gindi, mais koo xam ne ni choisir na nekk la muy nekk la ba pare. Moo tax 3 minutes ba yu njëkk yi ci loolu laa ci jéem a essayé wane ci vidéo bi nii pour ñu comprendre ne moom déjà kémit la. Après nag débat bi ak digganteem ak Cheikh Baye Niass doog a ñëw, ñu suivre mbir mi.
Oui, j'ai dit que dama tombé ci seen panel, gis ñu affiché Sourate 4 verset 34, Yàlla di wax foofu noonu.
Sourate 4 verset 34.
Oui. Yàlla di wax foofu noonu góor moo am autorité ci jigéen et sa jabar bu la désobéir, am nga droit nga dóor ko. Et man bi ma gisee loolu noonu dama choqué wu. Léegi samay doute foofu daal laa lañ ma influencé daal ba ma commencé am ay doute sama bopp.
Am soxna si bi muy dugg, ñu ngi koy nuyu bu pare. Bi muy dugg dafa am ton bu mu waxee, te man dama jàpp ne loolu demeewul noonu. Mooy daf ne kimit yi ñoom laay déglu, ñoo ma xaw a gën a convaincre, samay parents ay jullit lañ ba pare. Moom mu ne daanaa julli. Kon moom maam nekkugul koo xamante dafa nekk si sàkk gi mu wax nekku, maanaam moom la muy wax da caa nekk. Te benn bi ci topp mooy profil day wax. Ñi nga xam ne mun nañ lire ci wàllu image ci dara, nañ xool profil bi mu def. Léegi man li ma bëgg mooy kii bu ñuy wax ak moom, Mouhamed, logique bi nga nekk baax na, mais maanaam bu leen jàpp da ngeen di wax ak ku jiix jaaxa. Wax leen ak koo xam ne mi ngi kimit 100% ngeen di wax, koo xam ne nii l'islam bi nekk war na ko ginnaaw 100%.
Léegi mami, fi nga duggee fii nii, da nga wax ak Mouha comme si yow da nga xaw a réer. Mami, réeroo. Mami, kibit nga. Mami, réeruloo.
Ami, duma kémit, dama réer et
Mami, munoo réer. On a passé des mois à parler. Tu peux pas te perdre, mami. Tu es une kémite pure et dure. Mais on a assumé ko, assumé ko petite sœur.
Non, pas des mois. Ami, benn yoon laa yéeg seen panel, ñu tase foofu première fois bi ma yéegee. Attends, attends, ma wax.
Mami, arrêtez quand même, mami, assume tes responsabilités.
Abonné leen.
Mami, ñëwal.
Ok, dafa wax que ni man kémit laa. Déjà duma kémit, man tollooguma fu may jëlee ay position yu radical. Xale bu ndaw laa, je veux juste qu'on m'oriente. Su ma waxee lu dul noonu, ngeen ne ma noonoo du noonu, verset bi waxul loolu ou quelque chose comme ça. Et il m'a dit que man kenn dóoruma, donc waruma see wax. Nit du égoïste, un être humain dafa war a am empathie. Ce n'est pas parce que subiruma violence conjugale que jigéen ñu koy subir parce que Coran da koo wax que loolu duma metti. Féministe, ñu nekkuñu fi pour sama bopp rek. Boo ne man je suis féministe, t'es là pour toutes les femmes. Du coup, même les femmes musulmanes, man je suis avec elles. Je ne peux pas toog nii rek di leen seetaan seen jëkkër di leen dóor, viol conjugal ñu koy valider parce que Coran daf ko wax.
Jërëjëf. Léegi soxna Mami, xam naa soo ma ko mayee, am na ay quelques questions yu ma la bëgg a laaj rek pour mën a comprendre bu baax li nga xamante ne mooy sa problème, ak ma xool man ndax dina nekk sama problème. Xëy na peut-être ma rejoindre la ci combat bi. Bis ni ki tey dinaa changer sama position radicalement, commencer attaquer les soi-disant musulmans majaliciens là. Premier bi mooy maanaam yow, l'islam, ndax aspect conjugal kese moo la ci intéressé wala aspect yi mu ànd ak yépp, ak ci aspect yi mu am yan ak yan nga ci xam en fait, à part aspect conjugal bi? Moom mooy sama première question, s'il te plaît.
Islam dafa wax ni c'est une religion boo xam ne si Yàlla la jógee, donc lépp lu si àdduna da ko résoudre, ko wax na lépp. Du coup aspect yépp intéressé na ma, ak lu mu mënti doon, muy si góor, muy si jigéen, muy si xale, muy si mag.
Merci beaucoup. Bon, góor ak jigéen ak xale ak mag yëpp daanaka ça rentre ci benn aspect conjugal, familial. Man côté bi ma doon waxee mooy xam nga ne l'islam dafa am aspect, dafa am côté économique, dafa am côté politique, dafa am côté administratif, dafa am côté spirituel, Et dafa am côté vie familiale, loolu benn côté kese la ci. Léegi ndax su fekkee ne man am naa benn problème ak benn ci point yooyu noonu, dafay tax ma ne l'islam du diine dëgg? Par exemple, am naa benn problème ci côté vie familiale, moo xam côté conjugal bi, moo xam côté relationnel avec mes enfants wala wàllu miraas ak yooyu, ndax dafay tax ma ne kon ensemble bee yëpp du dëgg, ma sànni ko génn ci, wala déet?
Bah, non, pas du tout. Du aspect jigéen bi rek moo ma si déranger. Islam aussi dafay révéler des fausses vérités scientifiques. Et man, en tant que koo xam ne parcours scientifique laa am, daf may déranger parce que dafay wax loo xam ne ça ne va pas en adéquation avec lu ma jàng école. Contraire bi lay wax.
Macha Allah, yaa ngi ñëw, yaa ngi ñëw. Man damaa foogoon sànq bi ma lay déglu kémit yi dañ laa convaincre uniquement ci affaire jigéen ak jigéen, waaye ndekete affaire bi gën naa yaatu loolu. Lii moo taxoon ma ne na damaa bëgg ñu comprendre la en fait. Léegi yow, bu fekkee fausse vérité scientifique la, donc mën naa noter ñaari problème yoo am ak l'islam, kon aspect conjugal ak aspect scientifique, c'est tout, wala am na beneen côté tamit?
Aspect conjugal, familial, par rapport nu muy defee jigéen ñi, aspect scientifique bi ak aussi aspect spirituel bi. Pour man, islam, ça n'a rien de spirituel, dafa matériel ba mu ëpp. Vie àdduna bi lay wax, nuñ koy organiser et tout, mais aspect spirituel bi, man, question existentielle yu may posé wu, islam ne répond pas à ça.
Macha Allah, léegi beneen yokk na ci, maa ngi jël note. Sànq bi nga doon wax ak gars yi yëpp, benn côté bi kese laa foogoon ne moom mooy problème bi, mais léegi am na ñetti point: aspect conjugal bi, aspect scientifique bi et aspect spirituel bi. Léegi ndax ñett yooyu kese la wala am na yeneen beneen problème boo am ak l'islam aussi?
Sama xel instant bi ci ñett yooyu la ñëw.
D'accord, ci ban nga bëgg ñu commencer ci ñett yooyu?
Ben, pour les femmes, je crois qu'on en a déjà parlé, wax naa lu may déranger. Après, mën nañoo ñëw ci aspect scientifique bi.
D'accord, bon, wax nga ci ak ñeneen ñi, mais man waxagoo ci ak man, moo tax man ak yow xam naa war nañu mën a commencer ci côté boobu, comme foofu nga commencé woon.
Pour affaire mën naa ñëw ci affaire les femmes.
Léegi dafa am
Ñoom dañu réponse bi ñu ma jox mooy wee islam avant muy ñëw, femmes yi dañ leen doon maltraité Arabie Saoudite et tout. Et wax naa leen suraat bu ñëw bu ñuy wax que ni jigéen mën nañ koo dóor, que jigéen góor mooy kilifaam. Am na aussi beneen suraat buy fitnaal que ni avant islam di ñëw, jigéenu Arabie Saoudite yi, elles étaient bien, parce que dafa am benn suraat bu ñuy woowee bu nekk suraat 33 verset 33, suraat 33 verset 33. Foofu Allah daf ne: yéen jigéen ñu dugg ci islam, bu leen def comme jigéen yu njëkk ya nu ñu doon def, c'est-à-dire di génn di exhiber wu, nit ñi di leen di gis. Restez dans vos foyers, ngeen déggal seen jëkkër. Loolu surat 3 33 verset 33 moo ko doon wax. Foofu day fitneel que ni avant islam, jigéen daanoon na génn, daanoon na liggéey, amoon na benn indépendance. Léegi islam dindi loolu ci surat 33 verset 33, ne toog leen seen kër yi, déglul seen jëkkër yi. Et exemple bu koy fitnaal mooy Khadija, elle était riche, c'était une commerçante riche.
Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu bu baax, dama amoon appel moo tax.
Et Khadija, c'est une femme avant islam.
Maa ngi jégalu de, dama amoon appel moo tax, maa ngi jégalu.
D'accord sëñ Xaadim, mais may ko tuuti mu dawal, parce que man la ne mi ngi jël rythme bu gën a kii, bu kii tuuti, may ko tuuti, après yow da nga ci mën a adapté wu, am naa après pour booy dellusiwaat mën a xam gën a comprendre ci la.
Waaw, baax na. Baax na, baax na, baax na.
Léegi li ma doon wax mooy surat 33 verset 33 boobu noonu dafay fitneel que ni avant islam jigéen ñi dañoo amoon indépendance, comme à l'instar de Khadija qui était une commerçante indépendante et riche. Et après islam, islam ñëw ci surat 33 verset 33 ne jigéen ñi toog leen seen kër yi, bu leen génn, ay góor di leen gis, enfermer jigéen. Cheikh, s'il vous plaît, boo si mënee ñëw. Je préfère discuter avec Cheikh plutôt que avec Khadim, parce que Cheikh moo gën a am écoute.
Merci beaucoup, merci beaucoup ci njort lu rafet loolu, mais maa ngi lay xamal ne gars yi fii ñu fi nekk ñëpp ñoo ma gën a neex a discuter, ñoo ma dàq écoute, ñoo ma ëpp capacité d'écoute ak de discussion. Xëy na man kay seen taalibe laa bu leen di wutu rek. Léegi surat 33 verset 33, surat 33 verset 32 moo ko jiitu, mais dafa mel ni xëy na verset 32 bi da nga koo xaw a tëb. Maanaam yaa nisa annabiyi mooy verset 32 bi: lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytunna fala taxdaana bil qawli fa yatmaa allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan maarufa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarruj aljahiliyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina zakata wa atina Allaha wa rasulahu innama yuridu allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Bi mooy verset 33 bi. Suraat bi waxut ak jigéeni jullit ñëpp, soxnaay yonent bi lay waxal uniquement. Maanaam verset bi kon, du moins verset 32 ak 33 bi continuité la, mënoo koo dagg, continuité la. Soxnaay yonent bi uniquement lay waxal. Yow ak sama sœur ak sama soxna ak soxna Adama Africano ak sama yaay ak suñu bàjjan bokkuñ ci. Waqarna fii buyutikunna bi soxnaay yonent bi lay waxal. Dañoo am ay règles yu spécifiques yoo xamante ne moom la leen Yàlla sant pour ñu def ko, parce que yonent bi dafa am règle bu koy régir moom ak ay soxnaam. Ndax ñun jullit ñi ci suñu gëm-gëm, Yàlla daf ñu tere ñu takk soxnaay yonent bi ginnaaw yonent. Juste un exemple, te ci surat 33 boobu la ñëw, juste un exemple pour te donner que dafa am ay règles yu leen régir yu spécifique yu bokkut ak règles yu ñu régir ñun. Comme ni nga xamee ne par exemple tey jii ci réew mi wala ci yenn réew yi dafa am ay règles yuy régir ki ñuy tuddee la première dame du président, bu fekkee am na ci yenn réew yi par exemple. Donc ci l'islam tamit, verset 33 bi bul ko génnee de son contexte, parce que un texte sans contexte est un prétexte, et mën na nekk prétexte bu baax, mën na nekk prétexte bu bon. Donc maa ngi lay éviter loolu. Léegi man beneen question bi ma amoon mooy yow ci sa compréhension ci l'islam, ndax booy déglu l'islam, sànq Irada xaw na la ko laaj, mais il n'est pas allé jusqu'au bout de sa logique. Ndax yow da ngay dem uniquement ci ñiy xeex l'islam nga di leen di laaj seen déggin ci l'islam ak seen déggin ci verset yi, wala da ngay dem ci ñiy jàngale l'islam te nekk ay jullit nga déglu ñoom seen interprétation ci verset yi par exemple? Ndax kémit yi ñoo lay wax l'islam wala ndax ustaas yi ngay déglu ñu lay wax l'islam? Mbokk yi, maa ngi ñaan, man maay yéegal rafiqul kitaab wala qalam, ngir Yàlla bu ko kenn wàcce waat sous quelque prétexte que ce soit. Dama leen koo ñaan rek. Soxna Mami, allez-y.
Ñaari côté yépp laay déglu. Damay déglu ustaas yi, damay déglu kémit yi, comme yéen tamit seen panel yi damay dugg di déglu pour mën a jël conclusion. Ku ma gën a convaincre rek ma dem foofu.
D'accord, mais bon, à ce qui paraît jusqu'à maintenant dafa mel ni dégginu kémit yi xëy na moom nga gën a kii, parce que yaakaar naa ne boo commencé woon ci déglu jullit ñi ci seen déggin ñoom ci seen téere bi, xëy na surat 33 verset 33 bi, balaa ngay tëb ci verset 33 bi di nga ko doon nga commencé ci verset 32 bi, parce que li ma la wax ni c'est une évidence boo xam ne jullit ñëpp xam nañ ko. Méthode bi nga xamante ne moom nga ci doxee, méthode ñeneen la ñu dul jullit ñi, mooy dagg benn verset génne ko ci contexte am pour wane ne dafa am benn problème boo xamante ne moom moo nekk ci mbir yi te fekk problème amu ci. Alors dafa am beneen question bu ma la bëgg a laaj ci baatu dóor boobu noonu nga wax, mooy baatu daraba ci arab, nga xam ne ñoom buñ ko indee rek wadribuhunna, l'islam nee na ngeen dóor jigéen. Boo demee ci surat 39 verset 27, da ngay gis Yàlla di wax: wala qad darabna linnaasi fi hadha alqur'ani min kulli masalin laallahum yatazakkarun. Baatu même baat bi la utilisé, baatu daraba bi. Léegi baatu daraba bi foofu, ndax yow dóor nga koy firee foofu tamit? Maanaam comme dañoo war a dóor jigéen fii tamit, ndax dañoo war a dóor wala naka ngay firee baatu daraba bi foofu? En tout cas bëri na ci aaya yu baree bari ci alquran, mais dama cee jël bii rek, verset 27. Am na tamit ci verset 29 bi ci même surat bi: daraba allahu masalan rajulan fihi shuraka mutashakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masalan alhamdulillahi bal aksaruhum la yaalamun. Baatu daraba bi foofu yow naka nga koy firee, s'il te plaît?
Man dama jàpp que ni traduction yi ñuy gis Google ou si ay livre arabe yi ñoo ko def, et que islam dafa am ay guide ñoo xam ne ñoo nekk ci kaw di vérifier si nit ñi ñu ngi salir Coran bi ou pas, et que ñooñu duñu bàyyi ay nit ñuy traduire mal les choses. Buñ ko defee de mauvaise traduction, ñoom dinañ wax si ne traduction bii nii baaxul, ñu corriger ko.
Mais traduction bi, ay nit yu kawe ci arabe yi ñoom ñoo ko def, arabe yi validé ko. Bu fekkoon baaxul, ñoom duñu seetaan loolu di bàyyi ñuy salir islam. Du coup, bi mu ne daraba que frapper lay signifier, man dama koy gëm, j'y crois. Et am na yeneen verset yu ñu utiliser daraba. Verset yooyu, c'est affaire guerre lay wax et dañu naan bu ngeen gisee seen noon, utiliser moo daraba. Donc foofu noonu, pour man, daraba, ça signifie bien frapper, battre.
Bon, li nga wax ni am na solo, am na solo trop, mais am naa ci problème un peu. Xam nga, boo ne traduction yi ngay gis ci Google, ay arabe ñoo ko def, te ay l'islam dafa am ay sommité yuy valider loolu. Ndax yow ci traduction yooyu noonu am na ci benn boo gis benn tampon wala signature wala benn QR code buy wane ne lii dafa am benn sommité bu ko valider, benn dio yi boo xamante ne day wane ne sommité sàngam ñoom ñoo valider nangam? Non, lii sa xalaat la yow. Baal ma tuuti, baal ma tuuti. Lii sa xalaat la yow. Man tey su ma neexee, bu ma nekkee un informaticien, mën naa toog bind lu ma neex, sànni ko ci Google. Ndax dafa am benn sommité ci l'islam wala benn comité wala benn organisme buy ñëw plainte ma ci loolu wala mu teg ma ay sanction ci loolu parce que def naa loolu? Ñaata nit? Soxna Mami, baal ma rek, s'il te plaît, dimbale ma, écoute bi, capacité écoute bi, ñu échanger ko. Dama am un peu phobie wu daggaate, moo tax du may dagg nit.
Non, dama tegoon pare na, looloo tax.
Non, su ma daanelee naa la bismillah, incha Allah.
Waaw, ok.
Merci. Donc tey jii man su ma bindee lu ma neex sànni ci Google, wala ma def sama vidéo wax lu ma neex, samay taalibe jël ko, transcrire ko, dugal, ndax dafa am benn organisme ci l'islam buy ñëw teg ñu ay sanctions, parce que moom mooy organisme de police religieuse boo xamante ne moom mooy surveiller loolu? Maanaam yow ci sa bopp, bu fekkee wax nga loolu, soo ko gëmee problème la, soo ko gëmul problème la. Ndax soo ko gëmee mooy yaa ngi nax sa bopp. Xam nga ne loolu ça n'existe pas. Ku mu neex mën naa bind lu ko neex, tasaare, sànni. Fii ci Sénégal gi rek, ñaata nit ngay gis ñuy bind lu leen neex, tasaare di sànni? Ci benn réew, réew mi nga xamante ne dafa am constitution, am ay nangam am nangam, ci lay nit di toog wax ci réew moom lu ko neex, diffuser ay fausses nouvelles, te xëy na dara du ko ci fekk. Léegi yow, bi ngay jàng l'islam, bi ngay jàng baatu daraba, bi ngay jàng baatu xaala, demoo ci ñu jàng baat bi ñu jàngal la ko, da ngaa xool ci traduction Google, site bi nga ko xoolee, xaw ma ban site la, en tout cas traduction Google soit. Léegi tey su ma la indilee yeneen daraba ci alxuraan yoo xamante ne waxul ci guerre, yoo xamante ne waxul ci jigéen, te baatu daraba boobu lañ utiliser, ma ne la firil ma ko, noo koy firi? Et su ma ne la firi bii moom nga war a firee firi bale, tu auras un problème. Xaaral ma jox la benn exemple. Boo xoolee ci surat 4, surat 4 ci verset 101, di nga gis Yàlla di wax ne: wa iza duribtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsiru min as-salati in xiftum an yaftinakum allazina kafaru. Wa iza duribtum fil ardi, baatu daraba la utiliser. Nan nga koy fire? Nan la la ko Google di firile foofu? Man wala Xaadimul Quran wala Rafiq wala diw sàngam bu jàng arab, jàng diine, moom moo la naan baatu daraba bi fii lii lay tekki. Te boobaa yow sa capacité mi yeggul ci nga xam étymologie baatu daraba ak formule yi mu mën a jël ak sens yi mu mën a jël, amoo droit nga weddi ko lu dul par malhonnêteté intellectuelle. Waxuma ne da ngaa malhonnête, mais ku def loolu par malhonnêteté intellectuelle lay tuut. Waxuma ne yow da ngaa malhonnête. Donc boo gisee benn baat rek ñu ne traduire nañ ko, ñun xamuñu ku ko traduire, loolu engagé wuñu. Dégg-dégg bi nga ci am yow, su la convaincre, su la convaincre, yow la engagé. Man su ma neexee tey ma jël benn livre Cheikh Anta Diop wala ma jël benn livre Jean-Jacques Rousseau wala Thomas Hobbes, ma gis mu bind ci Sidi va à l'école, ma ne Sidi va à l'école li muy tekki mooy Molière rey na Jacob. Kan moo ma mën a weddi su ma waxee ma ne non, parce que gis naa ci benn traduction Google ñu firi ne Molière rey na Jacob lay tekki? Léegi lu koy authentifier mooy ñi dem ci ñi dégg làkk français boobu, ñu ne ñu kat lii firiwul lii, lii ak lii ak lii lay tekki. Maintenant damaa bëggoon nga dimbale ma, bu fekkee yaa ngi yor beneen outil boo mën a xoolee, Xoolal ma surat 4 verset 101, wa iza duribtum fil ardi, baatu dara ba foofu nag nga ma koy tekkile, s'il te plaît, parce que moom mooy clé pour suñu waxtaan bi mën a continuer.
Ok, Cheikh, merci. Dégg naa li nga wax. En fait, pour commencer, je veux juste dire que man master recherche laa def et master recherche boobu dañuy jàngal comment faire une recherche sur internet, ndax site bi fiable na ou pas. Du coup, man je vérifie toujours ça avant de prendre quoi que ce soit pour vrai. Je ne suis pas une idiote boo xam ne damay jël n'importe quoi sur Google. Google bibliothèque numérique la. Après, c'est à toi de xool ban site moo fiable, après nga tànn boobu. Du coup, man site yuy wax que ni frappé yépp, j'y crois et gisuma benn site beneen buy wax le contraire, que sourate 4 verset 34 boobu noonu frappé ne signifie pas frappé. Gisuma beneen site bu wax contraire. Léegi lu tax bu fekkee loolu noonu du loolu, que frappé bi ce n'est pas frappé, amul yeneen site yoo xam ne pour défendre seen bopp wax que ni frappé bii nii ça ne signifie pas frappé, ñoom ñu def wane dëgg bi, rétablir la vérité, ñu traduire ko neneen? Et bu fekkee que yow tamit da nga jàpp que ni traduction bi du noonu, man j'accepte ce point de vue. Du coup léegi man dama bëgg, s'il te plaît, nga traduiral ma sourate 4 verset 34 lu muy wax.
Cheikh Baye, commentaire est-ce que duma ko tëj tuuti comme nangu ñëw tapoter?
Waaw, vas-y, dinaa ko soxna mami, dinaa ko traduire, bul ci am benn problème. Mais damaa bëggoon, comme sama question moo jiitu sa bos bi, yow dimbale ma ci surat 4 verset 101 bi ma la wax noonu, c'est d'abord.
Ba loolu il faut ma génn fii, ma xool internet, xool lu muy wax, wala nga laaj Osiris.
Non, yow laa ko laaj. Mën naa laa may 2 minutes nga génn dem xool ko ñëwaat. Yow laa ko laaj, dimbale ma ci rek, s'il te plaît.
Lan nga wax, ma noté ko?
Surat 4 verset 101.
Sourate 4 verset 101. Ok, maa ngi xool.
D'accord.
Pendant ce temps là, gars yi, kon kenn ku ci nekk bu mënee def 2 minutes de tapotage rek, xëy na ça dana aider tuuti live bi moo dëgër.
Foofu dafa wax, en fait man je n'ai pas le verset devant moi parce que su ma ko liiree duggaat fi damay xaw a fàtte. Du coup xaama xoolaat lu mu wax. Daf ne: Et quand vous parcourez la terre, ce n'est pas un péché pour vous de raccourcir la salade. Après mu ne: si vous craignez que les mécréants vous mettent À
Non. Non, ba foofu baax na, foofu rek baax na. Baatu dara bi laa soxla woon te ni nga ko firee léegi mooy parcourir. Léegi baal ma ko, balaa ñuy continuer, xoolal ma surat 39 verset 29, naka nga ma koy tekkile daraba allahu masalan rajulan.
Sourate 39.
Verset 29.
Dieu donne l'exemple d'un homme qui a Dieu donne l'exemple d'un homme qui a des partenaires qui se disputent les uns des autres.
Merci beaucoup, baax na, baax na foofu, baax na foofu. Léegi gis nga Gis nga, par exemple, yow, après ñaari verset yi ma la jox rek, même baat bi ci Alxuraan, fii mu ngi firi parcourir, fii mu ngi firi donner l'exemple. Même baat bi te yëpp baatu daraba bi lañ utiliser. Léegi fële nga war koo firee dóor. Alors problème bi nga am fii mooy, wala problème bi ñuy am ñun ñëpp jusqu'à ce que solution am, peut-être solution bi ci man lay jógee, peut-être ci yow, mooy dès lors que baat bi nii mën na firi lu bari ci arab, mën na firi dóor, mën na firi joxe exemple, mën na firi parcourir, mën na firi sax maanaam génnee ko kër gi, maanaam débarrassé wu ak nit, nga débarrassé wu ak quelque chose. Mën na firi aussi maanaam nga jublu ko, nga jublu nit ki, mooy le sens inverse, c'est-à-dire au lieu de se débarrasser de la personne, nga ñëw jubluwaat ko, essayer la réconciliation. Loolu la ñuy tuddee ci arab zawatul addaat, maanaam baat bi, baatu al adlu mën naa firi jub, mën naa firi jeng. Même sens bi lay am, même ñaari sens yu contraire dafay am ci benn baat bi. Arab dafa am loolu. Léegi baatu daraba bi ci surat Nisa nga xamante ne firee nga ko parcourir, lan moo tax firee woo ko dóor fële? Lu tax site bi la traduire firi wala firi wu ko dóor, s'il te plaît? Est-ce que yow am nga ci xalaat? En fait, sa xalaat laa ci soxla fi mu toll nii.
Déjà, Cheikh, ce n'est pas pour te décrédibiliser ou quoi que ce soit, mais wolof nga, sénégalais nga, et ay arabe ñoom ñoo traduire frapper, que ça signifie frapper. Donc man ñoom laa gën a def confiance que yow mii may wax que frapper boobu noonu ça signifie pas frapper.
Am nga ci plein droit.
Léegi may ma.
Baal ma.
Léegi tafsir surat 4 verset 34, dama bëgg nga wax ma foofu lu muy wax, parce que tafsir bi moom mooy expliquer Coran bi, tafsir bi mooy explication bi. Léegi bu fekkee ñun ñaar dañ ci am réeroo, parce que yow d'accord que ni frappé boobu ça signifie frappé, léegi nañ dugg ci tafsir bi, nga wax ma tafsir bi lu mu wax.
May am nga droit nga bañ ma faire confiance, comme ni nga xamee ne man am naa droit ma faire la confiance, ndax faire la confiance ci li ngay wax moo tax may discuter ak yow. Su ma amul woon confiance ci li ngay wax, dama naa la demal nga indi ci ña ngay jëlee ma wax ak ñoom. Léegi Mohamed, baal ma def ma grand écran, s'il te plaît, un peu. Merci. Téere bi ma tiim nii, xam naa lii téere la, lii moom binduma ko, sama baay bindu ko. Mu ngi tudd An Nihaaya fi Gharib al Hadith wal Athar. Ki ko bind mooy Ibnul Asir, mu ngi décédé l'an 606 de l'hégire. Moo mag ñi defar site bi nga xamante ne moom ngay xoolee. Boo ñëwee ci page 721, bon, lii du sama méthode sax, mais comme ni nga doxee rek moo tax ma kii ci sa page 721, mu ngi wax ci baatu daa bu ànd ak raa, baatu daraba. Gis nga mu ne xat tukarriru fil xadisi darbul amsal, maanaam joxe ay misaal, donner des exemples, wala répétition de quelque chose. Maanaam buñ ne daraba ci arab dafay tekki répéter quelque chose, répéter li nga defoon nga defaat ko, méthode bi nga jaaroon nga jaaraat ko. Léegi lii téere la boo xamante ne ni ki ko bind moo ma mag, moo la mag, moo mag site bi nga xamante ne ci nga jëlee, te xamoo ñan ñoo ko bind, xamoo ñan ñoo ko moom. Xëy na ay nit ñu am comme façon idée bi nga am la yow, dem Sorbonne jàngi arab, ñoo defar site bi. Xëy na sax ñu la gën a tar la ñoo defar site bi, te loolu yëpp lu mën a nekk la. Donc man mën naa la faire confiance yow, mais ñoom moom je peux pas leur faire confiance, ñoom borom site yooyu noonu, tant que xaw ma leen pour xam seen mbaax, xam seen jub, xam seen nangam. Léegi bu fekkee danga maa laaj tafsir, yow li nga fi indi duwut tafsir, yow li nga fi indi traduction la, maanaam version alquran la bu ñu wax en français. D'accord? Version alquran bu ñu wax en français, c'est diamétralement opposé de tafsir. Su doon tafsir la, dang naan ma Ibnu Kasir nee na, Qurtubi nee na, Tabari nee na, diw sangam nee na. Te loolu méthode boobu su ma ko jëloon ak yow, yow doo ci d'accord, parce que ñooñu doyuñ la. Ñooñu dang naan ma ay nit lañ comme yow.
Boobaa mënoon naa la bàyyi ak Xaadimul Quran mu tuddal la fi ñoom imam Xannuji ak ñoom imam Diw ak ñoom imam Baghawi. Loolu la ñuy tuddee tafsir. Donc il faut d'abord faire la distinction entre ce qu'on appelle tafsir et ce qu'on appelle traduction. Il y a une grande différence. Et qui traduit trahit. Yaakaar naa règle la boo xamante ne yéen ñi jàng école xam ngeen ko, surtout kuy def master war na kaa xam: qui traduit trahit très souvent. Alors léegi baatu daraba bi ci aaya bi, man xam nga nan laa ko tekkee? Comme site boobu noonu ni mu la ko tekkilee, man dama koy tekki man à ma manière. Wadribuhunna bi, dama koo tekkee ne répéter la procédure bi ngeen jaaroon ak ñoom yépp, maanaam une seconde fois, tenter encore une seconde chance ci procédure bi mu leen waxoon yépp, ci négocier, ci naxante, ci oo ay témoins, ci oo ay conseillers, et su bañee ngeen doog a séparé ak ñoom. Léegi wan ma luy wane ne man sama interprétation ci verset bi c'est faux. Prove me wrong, please.
Cheikh Baye Niass, doo arab, duma arab, ñun ñaar ñëpp sénégalais lañu. Et alxuraan dafa am ay savants islamique yoo xam ne dañ leen a reconnaître comme Ibn Kafir, Ibn Ben Kathir, et moom moo expliqué aaya boobu noonu. Léegi kooku yow wóolu nga ko ou pas pour xool tafsir bi moom lu mu si wax? Et affaire si li nga wax si traduction, man moom traduction doy na ma, parce que traduction ñun xam nga lan la ñu si jàngal, que dafay am toujours ay marge d'erreur, mais marge d'erreur boobu noonu du weesu jamais 1%. Donc bi ñu la traduire, war nga koo mën a def confiance, parce que c'est possible et c'est fiable. Et boo xoolee espagnol, anglais bi, langue yépp frappé lañu wax, du français bi kese. Léegi pour ñun ñaar ñu gën a am leeral, nañ dem ci Ibn Kathir, ñu xool moom nan la ko tafsiré, vu que moom mooy expliquer en détail Coran bi lu mu wax.
Non, xaaral, xaaral, xaaral tuuti balaa ñuy dem ci Ibn Ben Kasir. Xaw ma Ibn Kasir, man xaw ma Ibn Ben Kasir en tout cas, mais xam naa Ibn Kasir. Léegi yow ma yaakaaroon ne jullit ñi seen wax doyul la ba ngay dem ci Google, di dem ci kémit yi. Bu fekkoon jullit ñi seen wax doy na la, seen interprétation doy na la, et sànq ba léegi yaa ngi may répéter ne duuma arabe. Je pense que taxsilu xaasil la soxlawu nga koy fàttali. Su ma doon arabe, du ma toog fii di làkkante olof yu tooy xepp. Alors léegi bu fekkee ne Ibn Ben Kasir kese la, comme ni nga ko waxee, ndax di nga nangu itamit ñu demaat ci yeneen boroom xam-xamu tafasir ñoo xamante ne du Ibnu Kasir? Ndax di nga ko nangu? C'est une question introductive avant ngay dem ci livre ngay wax noonu.
Man Ibn Ben Kathir laa xam comme tafsirkat boo xam ne dañ ko reconnaître et moom figure d'autorité la.
Waaw. Permettez. Permettez, permettez, permettez. Là, je suis désolé de te couper, bëgguma di couper nit, maa ngi ci jéggalu baax. Permettez. Ibn Ben Kasir, comme ni nga ko waxee, moom kese nga xam. Je te rappelle que Ibnu Kasir boobu noonu ci septième, ci huitième siècle l'islam la dund. Il y a des centaines et des centaines et des centaines de tafsirkat yu ko jiitu. Il est même parmi les derniers. Donc amoo benn autorité ñëw ne ma moom rek nga xam, moom nga reconnaître wala moom la ñu reconnaître. Il n'est pas le seul à être reconnu et son livre n'est pas le premier. Il est même parmi les derniers. Ci huitième siècle la dund. Il y a 8 siècles de traduction de Coran, de tafsir de Coran, d'interprétation de Coran, d'exégèse de Coran avant lui. De deux choses l'une: soit nga nangu li ma la proposé, mooy boo indee Ibn Ben Kasir comme ni nga ko waxee, ñu jàll ci ñeneen, soit nangu woo ko, mooy buñ dem ci benn téere, nañ yem man ak yow ci baatu arab bi kese, ñu dellu ci dictionnaire arabe yi. Yow yaa choisir.
Mën nañ dem si ñëpp, mais Ibn Kathir moom mooy plus grand exégète de l'islam, parce que islam Savants yi dañuy
C'est pas vrai. Baal ma, c'est pas, non, non, baal ma, baal ma, baal ma, c'est pas vrai.
Ku nekk
Soxna Mami, soxna Mami, soxna Mami, baal ma. Baal ma, li nga wax nii, tout le monde rit en bas, tout le monde sait que c'est pas vrai. Mënoo wax ne Ibn Kassir, tu, bon, je suis désolé, même le nom n'est pas bien prononcé. Kon ça veut dire que xamoo ko, tu connais même pas le personnage, tu connais même pas la valeur intellectuelle de son livre, et mënoo ñëw ne ñun yow yaa ñuy jàngal kan mooy le plus grand exégète de l'islam. Mënoo ñu ko wax, s'il te plaît. Baal ma, baal ma, ma daaneel, please. Bul am prétention boobu. Ñun ñooy ay jullit, ñun ñoo nekk ci l'islam ba léegi. En tout cas yow, tu connais pas le personnage, tu connais pas le nom de son livre, en tout cas tu connais même pas ses œuvres, et tu peux pas nous dire son positionnement ci hiérarchie bi, ndax moom mooy le plus grand ou le plus petit ou le moins grand. Mais continue quand même, vas-y.
Tout le monde va fi mu toll nii, méthode bi nga jël nii, je suis désolé, bëgguma woon nga jël ko, mais tout le monde va découvrir que li ngay wax nii maîtriser woo ci dara, te bëgguma woon mu demee noonu, mais continue.
Maîtriser naa ko kay, parce que alxuraan dañu ne dafa am ay tafsirkat, mais c'est organisé, nekkul loo xam ne benn kaw la ku ko ku mu neex lu ko neex def. Dañuy am benn statut bu ñu lay jox, et loolu la ñuy wax islam sunnite. Dafa am ay autorité religieuse. Léegi soit nga nangu ko ni ñooñu autorité lañ, nga ne yow sunnite nga, soit nangu woo ko ni ñooñu duñu ay autorité, nga ne yow coraniste nga, que yow ci Coran bi ngay yem, wala danga am pour yow ku mu neex war na mën a traduire, ku mu neex war na mën a tafsir. Parce que Ibn Ben Kathir, et je prononce pas bien son nom parce que man je ne suis pas arabe, je ne suis pas obligée di prononcer exactement lu mu wax.
Bon, duma la dagg ci lancé bi nga nekk nii, parce que comme disait l'autre, il faut pas interrompre son adversaire qui est en train de commettre une erreur. Donc comme yaa ngi ci erreur, duma la interrompre, damay bàyyi nga continuer ci loolu, ça m'arrange en tout cas. Et de fur et à mesure ñu dem, di nga reconnaître sa erreur, et ñi lay déglu même ñu àndoon na ñëw dinañ xam ne soxna si mu ngi ci kii bi. Maintenant, l'islam nee nga dafa am ay autorité, l'islam sunni dafa am ay autorité. Maa ngi lay xamal ne loolu du c'est pas le cas. Amul benn hiérarchie wala amul benn clergé boo xamante ne dañ naan moom mooy décréter et tout le monde doit suivre. Ça n'existe pas. Am na ay école, kum neex tànn ci bu la neex topp ko. Am na ay wax, kum neex tànn ci bu la neex topp ko. Am na ay jàngkat yuy am xam-xam dem ba mën a bind, comme ni mu amee fii ci Sénégal, comme ni muy amee ci yeneen réew. Donc loolu moom xalaat la boo xam ne xaw ma foo ko jëlee, mais bis ni ki tey na nga ko changé. Islam bi nga xamante ne moom moo am clergé mooy l'islam chiite, nga xam ne pour nit ki wax, il faut pour nit ki wax ci diine, il faut mu am benn grade bu mu am. Mais l'islam sunnite n'a pas de clergé, donc amul benn autorité morale boo xamante ne moom mooy superviser ñëpp, nekk police dogmatique boo xamante ne moom mooy xool gars yi lu ñuy wax ak lu ñu war a wax ak kan lay gàggante, kan la dul gàggante. Non, c'est très libéral, c'est très démocratique. Xaadimul Quran mi tey su ma ko neexee ma wax dara, mu weddi ko, indi ay argument am, man ma weddi li mu wax, mu indi samay argument. Ça n'existe pas chez l'islam chiite. Donc version bi, xaaral ba ngay wax ak ay chiite pour nga wax leen ko, mais c'est pas dans l'islam sunnite, s'il te plaît. Bon, léegi indil ma li Ibn Ben Kasir moom wax, comme ni nga ko waxee.
Ok, xam nga islam danga ne islam sunnite amul autorité religieuse, que y a différentes écoles, mais d'accord que nga ni école yi dafa am consensus, c'est-à-dire dañoo déggoo ci dara ne lii ñun ñëpp ñoo ci déggoo, donc lii la ñuy appliquer. Déggoo que ni dafa am tafsir yoo xam ne moom la ñuy wax c'est authentique, c'est-à-dire ki ko wax kenn mënu koo weddi ou pas. D'accord que ni da est-ce que d'accord que nga ni école yi dafa am consensus?
D'accord ma ne école yi dafa am consensus, parce que ba amoon consensus ay avis divergent du am. D'accord ma ne itam dafa am ay tafsir yoo xam ne dañ naan tafsir yi lu ñu wax kenn mënu koo weddi, parce que ñun suñu règle sax ci suñu islam suñu bi mooy kullun yuxazu wa yuraddu illa saaxiba hadha al qabr. Ku ne ku moo kumu boo waxee am na luñ ciy jël, am na luñ ciy bàyyi, ba mu des yonentu bi. Yonentu bi rek mooy wax ñu sëgg nangu sami'naa wa ata'naa, mais ku dul yonentu bi sa wax am na luñ ciy jël, am na luñ ciy sànni. Donc consensus boobu amul. Xaw ma foo ko jëlee, waaye ki la ko wax daf laa nax.
Donc man je parle de l'islam sunnite ak ay réglam, et yow da nga am sa propre islam boo xam ne toppoo les autorités de l'islam sunnite. Et à part affaire sunnite chiite li nga ma may S'il te plaît, xam nga man duma lay dagg, s'il te plaît.
Bon, baal ma baal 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 ma tuuti, baal ma.
Xam nga yow da nga kii, man da loolu dama la koy nangul, mais man je suis quelqu'un boo xam ne traduction Coran bi, pour man c'est Coran dafa simple. Pour man xale bu ndaw sax mën na koo lire, comprendre ko, parce que c'est tellement littéral, tellement simple que jarul sax ngay yegg ci ay tafsir. Mais soo gisee ma ne la ñu indi tafsir, c'est pour que nit ñoo xam ne dañoo jàpp que ni Coran bi dafa compliqué, que il faut mu am ñu àtte, pour que ñooñu ñu gis. Léegi yow xoolal tafsirkat bu la doy. Yaa Ibn Kathir xawma Kasir, yaa Ibn Kutub xawma, man je ne sais pas prononcer leur nom parce que je ne suis pas arabe. Du coup indil tafsirkat yooyu noonu, Ibn Kathir wala Ibn Kutub xawma lan, ku la doy rek indi ko.
Non, mbir mi du demee noonu de, soxna Mami. Da nga ma fee attribuer wala da nga fee attribuer l'islam loo xamante ne c'est pas vrai. Il faut que tout le monde Démontre que li nga wax du dëgg ñu doo wala demeewul noonu. Je retire le mot du dëgg. Tout le monde démontre que li nga wax demeewul noonu, ñu doog a jàll léegi.
Lan demeewul noonu?
Xaaral, xaaral rek, yaa ngi doon wax dooma dagg te yaa ngi nii def nga ko. Xaaral rek, man ma expliquer. Dina li may wax dina leer ci yow incha Allah, comme ni mu leeree ci ñuy déglu. Ñi fi nekk nii mën nañ ma témoin, ku ci nekk mën na ubbi micro mu wax ndax l'islam sunnite, école l'islam sunnite dafa am une autorité morale consensuelle boo xamante ne ñëpp dañ naan kii bu waxee na ñëpp sëgg noppi, d'accord, comme ni nga ko prétendre yow. Ñi fi nekk ñëpp mën nañ leen a may une minute, ku nekk ubbi micro mu confirmer li ma wax wala mu confirmer yow li nga wax, ñu doog a jàll. Parce que c'est un point nodal boo xamante ne ni bu saxee mooy ne kon man maa nekkul ci dëgg, bu saxul mooy ne kon man li ma wax mooy dëgg, yow li nga wax mooy safaan bi. Ñi fi nekk mën nañu ubbi seen micro ñu témoin. Allez-y, ku bëgg a ubbi micro am rek, ku ci mën a témoin.
Bu ngeen tee
Maanaam pour wéral maanaam, waaw, baax na.
Iraada bismillah, Iraada bismillah.
Maanaam mooy li nga wax léegi, Cheikh Baye, ne maanaam amul kii bu fixe, maanaam boo xam ne ñëpp dañ ci topp à part chiites, loolu nga wax.
Waaw, maanaam am autorité morale boo xam ne su waxee ñëppay d'accord, ñëpp a war a d'accord et ñëpp a ko reconnaître, comme genre.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla de man xaw ma ko ji, xaw ma ko.
Baal baal.
Yaakaar ma ne lu am la parce que xaw ma ko fenn, mosuma ko dégg.
Loolu Loolu amul ci lislaam sax, te loolu li koy firndeel rek, imaamu Malik bi nga xam ne Sénégal si moom école am la nekk, moo jàngal imaamu Saafi, te imaamu Saafi dafa wuuteeg moom si masala yi baree bari, samp moom tamit samp école am. Ahmad Abu Xanifa tamit kenn ku ne sa école la yor, ñeenti école yi kenn ku ne am nga la wuuteeg sa morom. Kon dëpp d'accord, kenn ku ne d'accord ak sa morom, am na lu ñu wuute te kenn toppul kenn. Tey jii Cheikh Baye fi ne lii muy wax ñëpp, su ma neexoon ba ngoon ma taal sama live dajji li mu wax lépp, parce que amoo droit, Yàlla waxul fenn ma topp kon lii ak la gis-gis day wax gis-gisam ak dégg-déggam si aaya bi. Man tamit am naa droit wax sama gis-gis, comme Ibnu xam noonu nga ko wax noonu, Ibnu Kathir boobu noonu day wax gis-gisam si aaya, keneen ñëw wax gis-gisam, ndax topp kenn toppul Ibnu Kathir. Fii moom man Seex li Seex Baye wax moom moo nekk si téere te mooy li wér tamit.
Yéenañ may wax loolu ma waxul de. Dama ne dafa am différentes écoles, mais écoles yi dañoo am consensus. Léegi consensus yooyu, consensus boobu noonu, école yi dañ see d'accord ne kii lu muy wax c'est authentique, dëgg la. Et Coran, yéen mënoo leen jëlee que ni dafa am organisation. Organisation bi mooy lan? Dafa am benn livre, le Coran, moom la ñuy wax numéro un, si moom la ñuy xool. Après mu am les xadis. Xadis yi ñu ne mooy la vie du prophète. Et xadis yooyu dafa am yoo xam ne dañ ko authentifier, c'est-à-dire que traçabilité bi fu mu jugee dañ koo vérifier bu baax. À part Coran, xadis, mu am tamit tafsir. Léegi tafsir yi dafa am tafsirkat yoo xam ne ñooñu dañoo reconnaître que ni ñii lu ñu tafsir noonu la, parce que ñoom it dañoo am authenticité. Man loolu laa wax, mais waxuma que ni benn nit rek la ñuy topp wala dara. Bu leen ma wax loolu ma waxul, s'il vous plaît.
Jubluwaay bi du wax loolu de, yaakaar naa xam naa dañ doon kii rek, waaye damaa defe ne sax bu fekkoon ne maanaam loolu am na ci l'islam, tafsir yu bari sax dootu ko jar far, école yu bari sax dootu ko jar. Ça veut dire que maanaam li Cheikh Baye di wax nii ne maanaam nit ñi dañuy wuute ci ay kii, loolu moo wéral que maanaam sax ay école bari fi. Bu fekkoon ne am na rek déjà école yu bari sax doo ko gis, tafsir yu bari dootu ko jar. Benn bi njëkkoon a am rek lañuy ci la ñuy toog jàpp ko dem.
Mais est-ce que xam nga luy consensus? Consensus mooy am na différentes écoles mais juboo nañ ci dara. Loolu laa wax que ni loolu ñëpp ci d'accord.
Non, li ma bëgg a wax mooy différents écoles yi wuute ci dara moo leen tax ñu nekk ay différents écoles. Bu fekkoon ne wuute wuñ ci dara, loolu différence bi dootu fa nekk.
Ben c'est vrai, am na différentes écoles boo ne.
Soxna Mami, wax dëgg Yàlla, je pense ba soxna Mami, baal ma tuuti, baal ma.
Cheikh, man booy wax duma la dagg de, parce que man bëriwuma wax. Su ma paree lu may wax rek damay noppi. Soo ne différent, c'est évident que ni c'est différent, mais soo ne consensus, cela veut dire que ni am nañ si luñ juboo. Léegi vu que wax boobu noonu on tourne autour du pot, léegi Cheikh Baye Niass, traduiral ma sourate 4 verset 34.
Bon, merci beaucoup. Su may wax dooma dagg, sànq ba léegi yaa ngi ma doon dagg, ñëpp a ngi koy gis. Donc xëy na notion de sainteté nga bëgg a jox sa bopp boo xamante ne nit ñi gis nañ sa doxalin wuute na ak moom.
Man traduire naa la verset bi, nee naa la ak darbu mën na firi répéter la chose bi nga defoon, maanaam jaaraat fi nga jaaroon. Léegi wadribuhunna, nga ne man ma traduire la ko, ma ne la mooy na nga firi, na nga jaaraat ci processus, procédure bi nga jaaroon yëpp une seconde fois et une troisième fois, nga maanaam nga may ko une seconde chance, nga may ko une troisième chance, et su bañee nag nga doog a tàqali ko ak moom. Léegi yow nga ne ma Ibn Ben, gis nga léegi yaa ngi ubbi sa micro pour dagg ma, te yaa ngi waxoon dooma dagg. C'est pathétique en fait. Donc yow nga ne ma Ibn Ben Kasir, nga nar a tëb daw dem ci Ibn Ben Kasir. Mais balaa ñuy dem ci Ibn Ben Kasir, yow yaa wax ne le Coran après les hadiths. Léegi da ngaa waroon a indi hadith yi d'abord ba pare balaa ngay dem ci Ibn Ben Kasir, parce que Ibn Ben Kasir waxu nit la. Et consensus bi ngay wax, ñëpp a ngi lay bindal ci suuf ne la ça n'existe pas. Ñi ci kaw nii ñëpp mën nañ la wax ça n'existe pas. N'essaie pas de faire l'intellectuel, ça n'existe pas. Ñun ñooy jullit ñi, ñun ñoo xam suñu l'islam. Buñ ne la ça n'existe pas, bul insister, dañ lay arranger, bul déranger. Le consensus bi ngay wax noonu naan am na ñu reconnaître que ne lépp lu ñu wax loolu la, ça c'est pas vrai, amul. Su doon loolu la, soxlawul Ibnu Kasir ñëw indi tafsiram, Qurtubi dem indi tafsiram, keneen dem indi tafsiram. Maanaam ay nit dañuy bokk benn jamono, kii tafsiré nii, kii tafsiré ne le. Baye Niass bokk naag jamono sëñ Ahmed dem Sokone, sëñ Ahmed dem tafsir, Baye Niass tafsir, ku nekk tafsir yoon jaar yoonu boppam. Donc ce prétendu consensus là n'existe que dans ton cerveau. Et peut-être ñi nga xamante ne ci ñoom ngay dégloo ñuy bañ l'islam, di wax l'islam yenn, ça n'existe que chez vous. Mais chez nous les musulmans, ça n'existe pas. Donc ne nous attribuez pas loo xamante ne existé wu ci ñun ba pare nga bëgg cee tabax. Ibnu Kasir mën naa wax dara, keneen ñëw weddi ko, bu fekkee lim wax ci xam-xam la tege, bu fekkee lim wax arab nangu na ko, bu fekkee lim wax règle xam-xam yi nangu na ko, dañ koy jël. Donc arrêtez de faire l'intellectuel là. Yaa ngi wax sànq master en recherche la am, da nga xamul gars yi fii ay master PhD yu ñu am, moo tax suñ la ko waxoon xëy na doo waxaat li nga waxoon noonu. Léegi laaj bi nga ma doon laaj pour ma répéter waat ci wadribuhunna, man ni ma ko tekkee mooy procédure bi nga jaaroon na nga ci jaaraat, répétition. Te war naa la sànq téere boo xamante ne daf ne la darbu mën na firi takraar, maanaam répétition. Donc wadribuhunna mooy na nga répéter procédure bi nga, maanaam nga mayaat la femme une seconde chance, nga muñ, nga mayaat ko une troisième chance. Bu demee nag ba gis ne trois chances yëpp am na, affaire bi tële, na nga tàqali ko ak moom. Te indil naa la yeneen ñaari baatu darb ci Alxuraan yoo xamante ne yow ci sa bopp benn bi yaa ko firee bu ngeen di parcourir, beneen bi yow yaa ko firee bu ngeen di joxe exemple. Te benn baat bi la te bokk firi yi bokkul. Vas-y.
Cheikh, sànq ba tey yaa ngi doon parler, tu parlais avec respect, mais yaa ngi commencé, xaw ma danga mer, mais yaa ngi commencé di ma manquer respect, alors que man wanuma la fi benn manque respect, mais ce n'est pas grave, je t'excuse. Consensus bu am si diine, loolu mënoo ko dindi. Consensus dafa am si islam. Man, c'est vrai, je ne suis plus je peux dire que je ne suis plus musulmane parce que vous m'avez pas convaincue, mais si islam laa juddu, samay parents ay kii lañ, ay musulman lañ. Donc tu ne peux pas prétendre gën maa xam lu diine wax, tu ne peux pas prétendre gën maa xam islam. Léegi traduction bi, pour man da nga dagg, sauté nga fu ñuy waxee bu ji ku jigéen ki bu fekkee da nga tàkkalikoo ak moom si lal bi ba tey déggul, jëlal kii ko dóor ko. Loolu da nga koo bàyyi parce que daf la gêner, on dirait da nga koo sauté. Léegi yow bu fekkee loolu noonu daf la gêner, sauté nga ko. Léegi indil tafsir yi ngay wax lu ñu wax ci surat 4 verset 34 bi.
Bon, je me demande est-ce que yaa ngi ma doon déglu kon, parce que bu fekkee yaa ngi ma doon déglu doo wax ne dama koo sauté. Je n'ai rien sauté. Préciser naa, insister naa ci ne baatu darbu mën naa firi nangam, mën naa firi nangam, mën na firi répétition. Loolu wax naa ko fi ay yoon yoon, du benn du ñaar. Wax naa fi ne baatu darbu, jox naa la ñaari baatu daraba ci Alxuraan yoo xamante ne ni nga ko firee bokkul. Su ma gêné woon du ma wax loolu yëpp. Donc pourquoi venir m'attribuer loo xamante ne defuma ko? Et yaa ngi wax ne mënuma prétendre gën laa xam l'islam. Je suis vraiment désolé. Xam gi ma xam l'islam moo ma bàyyi ci l'islam ba léegi. Su ma réeré woon l'islam ni ko ñenn ñi réeré, xëy na kon léegi nekk naa leneen, nekk naa kémit wala ma nekk leneen. Mais xam gi ma xam l'islam moo ma ci bàyyi ba léegi. Te xam ne kuy bañ l'islam mën naa ñëw ma laaj ko ci l'islam lu mu xamul, te man mënumaa laaj sama diine ji lu ma xamul, xanaa mu attribuer diine ji loo xam ne bokkul ci diine ji, mu attribuer diine ji loo xam ne bokkul ci diine ji, comme ni nga def nii attribuer consensus. Te mbooleem jullit ñi fi mu toll nii ci kaw ak ci suuf ñëpp a ngi lay weddi, te yaa ngi ciy insister, ci persister. Mais loolu yow la engagé en fait.
Soo ne consensus am na ci l'islam, ñun jullit ñi nga xam ne consensus amul ci suñu biir, loolu yow la engagé. Et après yaay xool nag ngay tabaxee sa consensus boobu. Léegi man laaj nga ma traduction verset bi, traduiral naa la ko. Léegi nee nga da ngay dem indi Ibn Ben Kasir wala ma wax la keneen ku ma neex pour nga indil ma ko. Léegi dama ne la lu tax ngay tëb di daw ci waxu nit, alors que yow yaa wax ne règle bi mooy le Coran après les hadiths, par la suite nag waxul nit doog a ñëw. Léegi allons sur les hadiths d'abord, si vous êtes à l'aise sur ça. Sinon nga wax ne vous n'êtes pas à l'aise sur ça, après ñu doog a jàll ci waxu ñeneen. Man awma ci benn problème de toute façon.
Pour man, Cheikh Ba, yaa ngi mélanger tout, parce que dañu nekkoon ci surat 4 verset 34. Nangu woo ko traduire lépp, da nga isolé moo dara ba ne signifié wul dara ba, mais ba tey utiliser woo ko ci contexte phrase bi, lire ko, wax yow selon yow lu muy signifier. Et pour man, tu n'es plus si ni ngay waxee, tu n'es plus sunnite mais coraniste nga léegi, parce que nanguwoo autorité religieuse yu am, nanguwoo consensus, alors que consensus bi may wax, su ma si xamul woon dara duma ko wax. Man dëgëruma fit, duma wax lu ma xamul. Du coup, vu que yow coraniste nga, et coraniste, pour discuter avec moom c'est très compliqué. Boo indee traduction mu ne la non, boo indee verset mu ne la contexte, loo indi mu jël dind ko fële, indil ko ay excuses. Et je trouve que loolu noonu malhonnêteté intellectuelle la. Et c'est bon, je vous laisse et je vous souhaite une bonne journée. Merci ci accueil bi.
Bon, merci beaucoup. Lii de mooy déclarer forfait volontairement. Déclarer naa forfait volontairement. Mais wax ne firiwuma aaya bi ci sama déggin, sama déggin nga ma laaj ci aaya bi, ma wax la ko ay yoon yoon, ci lay répété trois fois. Nee naa la mooy nga répété procédure bi, nga delluwaat ci li nga defoon, nga may ko une seconde chance. Léegi lan nga bëgg? Ma naan la arrijaalu yi mooy góor ñi, xawwaamuuna nag benn bennal boobu nga bëggoon ak man xëy na. Bu fekkee benn benn boobu nga bëggoon, il fallait le dire dès le début, ma defal la ko. Xaala wax na lay tekki allazina ñaaña nga xam ne amul benn problème. Bon, bu fekkee nag sama méthode, c'est très compliqué de discuter avec moi, xamal ne ñeneen ñi ngeen wóolu ñëpp suñ ñëwee fii nii la ñuy trouver, maanaam ils vont trouver un os, parce que tëb dal tëb dal yi ngeen bëgg nit ñi di ko def ak yéen, man duma ko def ak yéen. Génnee benn aaya ci contexte am comme ni nga def sànq ci surat 33 verset 33, man duma ko def ak yéen. Gis nga ne bi ma la fa tontoo ne la il fallait nga boole ko ak verset 32 bi, automatiquement waxaatoo ci lu jëm ci loolu. Kanta wax ne ni may waxee dafa changé wala dama laa ñàkkee respect wala nangam. Bon, je laisse ñi ñuy déglu, 400 personnes yi déglu wala presque 500 yi déglu, ñuy juger. En fait danañ xam kan moo ñàkkee kan respect, kan moo jël ay dàllam déclarer forfait. Mais nii la en tout cas, ñun l'islam la ñu xam, moom la ñu jàng, suñu dund gépp ci lañ ko jeexal. Du ñu bàyyi koo xam ne bu liiree traduction du comprendre, buy lire français du iji di boole ne moom mooy ñëw jàngal ñu suñu l'islam. À un moment donné nag mën nañoo baax trop, mën nañoo oyof trop, waaye du ñàkk fayda. Suñ diine ji duñ bàyyi n'importe qui ñëw di ko piétiner. Et ku xamul dañ naan la xamoo, parce que ñun tamit suñu xamul da ngeen ñaan ñu xamuleen. Chaque jour ngeen nekk fii di utiliser ay mots yu désagréable, yu discourtois à notre égard. Ibn Ben Kassir, je sais pas lire parce que je suis pas arabe. Mais tu n'es pas arabe, tu la fermes. Ñun ñi nga xamante ne jàng nañ arabe su buñ juddoo ba léegi fi la ñuy jàng. Tu nous dis que tu as un master, ñun da nga xam yan master lañ am ak yan PhD lañ am. Il faut pas faire l'intellectuel devant nous. Maanaam genre méthode yooyu ngeen di jël, ngeen teg ko ci suuf. Bu ngeen bëggee nit ñi waxtaan ak yéen dans le respect, mën nañ ko. Man je suis venu, j'ai demandé à ce qu'on t'écoute, à ce que ñu du jox la chance pour comprendre la. Mais xam leen ne déglu leen ak jéem leen a comprendre du tax ñu sëgg suñ bopp yi ngeen taxaw ci. Amut lu ngeen di wax lu nit ñi xamul. Découvrir leen fi xam-xam bu bees bu nit ñi xamul. Découvrir leen fi dara lu nit ñi xamul. Amu leen benn révélation, vous êtes pas des illuminés bu wàcce yu wàcce asamaan. Ñàkk a xam dara moo tax ngeen génn ci l'islam. Ñi xam dara ba léegi ñu ngi ci l'islam. Ñoom sëñ Touba ak ñoom Baye Niass, ñoom sëñ Sidi Hadji Malick, ñi xamoon dara ci l'islam lañ dee. Maanaam yow buñ la laajee xaala li muy tekki xamoo ko, boo demul xool ko ci internet bi taxaw yow yaa ñëw naan ñu suñ diine ji nangam, suñ diine ji nangam. Il faut arrêter, il faut pas être trop long que son bàyyi leen seen pédigré bi ak kii, ngeen bañ a am benn prétention surdimensionnée. Voilà, bu ngeen bëggee waxtaan ci respect nag ak nangam, ngeen ñëw, bismillah. Bu fekkee nag yii ngeen bëgg nii moom, mën nañ koo dem ak yéen, parce que ñun ay taalibe daara lañ balaa ñuy nekk ay élèves école.
Ni ngeen amee bac noonu lañ amee bac, ni ngeen amee licence noonu lañ amee licence, ni ngeen amee master noonu lañ amee master. Xam na am na ñoo xam ne master lañ yem ci yéen, ñun dañoo jàll ba PhD. Voilà, mën nañoo sol benn tànk tubéy ak yéen su ngeen ko bëggee, bu ko jaree, bu ngeen xamee, bu ngeen liiree, bu ngeen xamul ñu ne la xamu leen, bu ngeen ijjee di boole ñu ne li ngeen ijji di boole du noonu. L'islam dafa am consensus ci wax ne ñi kii lu ñu wax dëgg la, c'est pas vrai, kenn waxul loolu. Ça n'existe que dans votre ignorance. Voilà, dem topp ay sites yoo xamante ne xamu leen ku ko bind. Xëy na waa Israël ñoom ñoo créé benn groupe bu tudd unité 8200, ñuy créé ay site di bindal l'islam lu nekk, ngeen ñëw taxaw jëlee foofu ñëw ne da ngeen di jax-jaxal jullit ñi. Ñaan leen Yàlla mu génnee leen ci li ngeen nekk ni. Vous êtes pas sérieux du tout. Bu ñu waxee ngeen naan ay Google moteur de recherche la, Google moteur de recherche la, xamu leen dara ci baatu arab li muy tekki ak cosaanu baatu arab ci dictionnaire. Mbokk yi, maa ngi jéggalu ci ton bi ak ci baat yi, mais bon, lim ma wax ne dama ko manqué de respect moo tax ma woon ko ne bu fekkoon loolu la, je pouvais utiliser méthode bu gën a dure que bi ma utiliser woon sànq. Dama ko choisirul parce que je voulais la respecter, mais comme for na ay dàllam dem, xëy na dinañ ko joxewaat yeneen aaya. Pour l'instant, diggante démb ak tey, xëy na surat 33 verset 33 lañ ko joxoon ak surat 4 verset 34. Donc soxna Mami, soo demee suñu la joxaatee yeneen rek, soo ñëwee laajteel Cheikh Baye. Bu fekkee jo fekkoo ma fi itam, nga composé numéro bi 77 104 14 10, di nga ma jot, wala nga jot sama assistant bi, incha Allahu taala, nga ñëw wax ma aaya yi ñu la joxaat. Vous avez compris? Dafa ñëwoon di jéem a làqatu ay non, man dañ maa xaw a convaincre ci aaya sangam. Je l'ai démasqué en une minute, xaw ma en 2 minutes. L'islam, c'est un ensemble. Il y a l'aspect politique, il y a l'aspect spirituel, il y a l'aspect nangam, il y a l'aspect nangam. Ban nga ci am problème? Finalement, il s'est avéré que moom l'islam ci boppam tout la am ak problème, c'est pas benn verset buy wax ci jigéen. Fii kekk la wundu du fi naanee ñeex. Donc calmez-vous et veuillez vous désenflammer. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa ne day macha Allah. Démb nag ku mel ne sëñ Xaadim Alxuraan mi, dégg naa fi tontom bu ma neex, mooy yow mi am audacité wu ñëw di weddi alxuraan ji ba pare di ma jàngal nan laa war a waxee ak yow. Wax jooju wax ju ba neex la, sëñ Xaadim, fàtte woon naa la ko wax. Mais soxna Emi ak Mor Kébé, am na remarque bu ngeen def dès le début. Man biir fii raaka waxtaan wi dem ci foofu laa doon delluwaat ci commencement bi, mooy que ne li soxna Emi ne, Emi rek lay wax, ami xëy na décidé ne ndaw si de doon na lim doon ba pare. Donc dafay ñëw naan damaa réer daa kii, mais ko feeñ la déjà xam, parce que xam na lim bëgg doon na ko ba pare. Ak li Mor Kébé wax ci profil bi, su ma xoolaat bi ma xoolaatee profil bi, am na benn message bu ci nekk comme li nga doon wax effectivement. Donc wax ji lim doon kii yëpp, man dama am impression que ne sax na ak développement bi waxtaan bi am na ñàkkul soit muy communiquer wala muy kii dara ci suuf wala xaw ma rek, dafa ma ko nuru rek nag. Waaye na ne soxna la soo xam ne ni réerut, maanaam ñàkkut a xam li muy wax wala dara. Déjà doon na kim doon ba pare, xëy na ñàkkut mu ñëw uniquement pour def ay débat wala dara, mais poser question ak ñu lay tontu, il faut nga nangu déjà dégg ne ki ngay waxtaanal bu lay sut na la ci domaine boobu nga teel koo xam. Waaye bu fekkee koo xam daa ñëw uniquement pour weddi ba pare, nga xam ne weddi na li muy weddi ba pare, ñëw bëgg na day débattre ak yow da, waaye damaa ñëw damay laaj, damaa xamut, damaa réer, damaa bëgg ku ma gindi, te bu waxtaan bi demee tuuti ñu xam ne loolu c'est faux tamit, day xaw a naqaree nam tuddati.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi doon déglu waxtaan wi, am na solo wax dëgg Yàlla. Di gërëm suñu baay bu baax ci waxtaan wi nga xam ne doon na ko am ak waxtaan ndaw si ci fekk ci na mu doon waxee ak dal gi. Ndaw si xëy na nag daa taamu bàyyi, ndax bàyyi moo gën a nooy, ndax Xaadim moom sëñ bi bu ñëwee moom ay alxuraan yoo xam ne dala koy bàcc bàcc goo xam ne du am fu muy taxaw. Moo tax da ngay préféré bàyyi, xam nga bàyyi moom daa gën a nooy, daa gën a nooy. Moo tax doo taamu Xaadim, ndax Xaadim moom fi Asan foofu lay okk. Loolu mooy benn. Ndax tamit du ñu bàyyi kenn mu jàpp alxuraan ji di ko jokkati, bëgg tamit ñu lay jàpp di la raayal di la neexal. Dañ naa leen sëñ bi dama ne yemal, maanaam lemal sa génn gi nga toog, ndax alxuraan ji du
Kimij bu fekkee am na kimij bu nekk suuf na def demande yéeg, gaa yaa ngi ci kaw de.
Déggoon naa ñuy proposé sëñ bi dend ak Xaadim ci kaw. Am na ko wax ne nañ
Am na kémit yu nekk ci kaw, ñaari kémit a ngi ci kaw. Man sax duma kémit, mais yéeféer laa, duma kémit, yéeféer laa daal. Dama ñëw pour dajji li Cheikh Baye wax sànq.
Voilà. Dañuy wax ne man takallama fi gayri fannihi ata bil ajaibi. Man bu ma déggee ndaw si bi muy wax, Maanaam sama xel ma dina yar ca wax joojee mooy man takallama fi xayri fannihi, képp koo xam ne mu ngi wax ci loo xam ne spécialisé wu ci, maanaam defu ci taxasus, defu ci tabaxur, nekkul dominam, mu bëgg ci xuus di ci wax, ataabil ajaay bi day wax ay kawtéef ak i njombalaan. Moo tax ndaw si bu waxee ba àggal rek ñu ne kawtéef ak njombalaan.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.